Yàlla de mooy tege nattu nag. Léeg-léeg nga gis benn accident mu am nangami moor, dégg nga, bañ ne kenn kese, benn nit. Am na suñu benn mbokk bu dëkk fële ca Île du Saloum yu munde, kooku dafa accidenté woon ci jamonoom boobu, ñun ñi ngi gën a nekk xale. Minibus bi mu nekkoon, ñëpp a décédé ba mu des moom.
Moom rek a ci mucc.
Tey miraculé.
Daan tukki di dem di ñëw, waaw.
Miraculé kay. Miraculé.
Waaw, benn nit.
Kese.
Waaw, dégg nga.
Ndeysaan. Day am.
Waaye nee nañ ne ñii ñoo génn àdduna, kii moom effectivement ci la nekkoon, moo ci mucc.
Moo ci mucc.
Accident moom, soit ñëpp dee wala am ñu dee, am ñu blessé, am ñoo xam ne tamit ay blessé léger la ñuy nekk, ñenn ñi gravement. Yow journaliste nga, yaa ngi présenté fii chaque jour nga dégg ñu ne tant de morts, tant de blessés graves ak ay blessés Léger, et cetera et cetera.
Léger.
Rescapé itam génn après ba ci suuxu gaal yi, ñii rëcc ñoom ñooy ñëw nettali ñu li nga xam ne. Waaye accident boo xamante ni dañ ne nit ña dee nañu, waaye blessé yi gisuñ ca kenn, rescapé ya te waa témoin yi anañu. Loolu nag bu ko defee moo indi doute bi. Su état jógee na génn nag ñëw indi ay explication, génnee ay CD, génnee ay blessé, ah.
Joxe ay tur.
Mu neex a dégg wala.
Voilà, joxe tur, joxe ay date de naissance, maanaam at yeex yooyu, ba ci waajuru ñaar ñi nga xam ne ñoo faatu def nañ témoignage, dinañ ko teewlu ci kanam tuuti. Alors Simon Faye, en tant que rédacteur en chef, fi ñu toll nii mu xaw a sensible lool ci métier tasum xibaar, ñu war a moytu peut-être yenn xibaar yu nekk buñ ko jotee ñu war ko joxe noonu, ndax fi ñu toll moo laaj loolu. Lan moo war a nekk taxawaayu taskatu xibaar bi?
Oui, parce que côté boobu gis nañ ne depuis quelque temps, c'est depuis les fake news, li ñuy tuddee fake news bu dee ci français comme fake news anglais la, ñu tuddee ko infox, info intox, voilà. Mais da ngay gis ne tey jii avec les réseaux sociaux, avec les téléphones portables, ku ci nekk nekk sa photographe bopp, ku ci nekk nekk sa caméraman bopp, ku ci nekk bëgg nekk sa journaliste bopp.
Surtout.
Télé ci poos.
Télé ci poste, foofu la ñu toll.
Télé ci poste, comme ni ñu koy waxee. Ku ci nekk saña war a mën a relayer ay information, mais du information yëpp a wér, parce que avec le téléphone portable ak ordinateur bi mën nga fabriquer ay information, bind sa benn texte boo xam ne boo ko liiree sa xel mën na laa jox ne lii yelu na maanaa, mais ndekete yoo dara du ci dëgg. Yenn xibaar yi nga jël di ko manipuler comme ay vidéo, ñu ne la lii mu ngi xewoon Kër Massar, yow nga génne vidéo bi di wax ne lii moo xewoon Yaraax. Yooyu yëpp ay manipulation la. Et malheureusement ñun au Sénégal ñu bëri tàmm nañu bu ñu gisee benn information rek jàpp ne dëgg la. Xam nga bu njëkk dañ daan wax ne rajo moo ko wax. Bu ko rajo bi waxee, bu ñu ko déggee rajo rek dañuy jàpp ne dëgg la. Mais jamono jooju ak ji ñu toll bokkatul. Bokkatul parce que contexte bi dafa changé. Aujourd'hui tout le monde peut filmer, tout le monde peut faire des photographies. Ku ci nekk mën na bind texte. Boo mënul bind texte, mën nga def audio wax la ngay wax, ndekete yoo la ngay wax peut-être du dëgg, wala nga méngale benn situation ak beneen situation, yooyu yëpp du dëgg. Mais dans le métier du journaliste, il y a des techniques yoo xam ne aujourd'hui c'est prouvé avec le numérique. Mën nga xool benn photo bu ñu la ne lii Sénégal la xewee, jox la sax peut-être benn quartier ne Médina la xewee, mais avec les techniques de recoupement, les techniques de comment on appelle ça encore, mën nga ko def de telle sorte que photo boobu mën nga xam kañ lañ ko posté ak ci ban contexte lañ ko posté woon. Peut-être même photo bi ñu la woon, c'était au Togo, ci benn quartier bu nekk Togo wala mu nekk Accra. Alors ces mêmes images, on les réutilise pour peut-être joxe benn contexte au Sénégal pour wax leen ne lii moo fi am. Da ngay dégg par exemple ci situation bi ñu toll, ñi koy faral di def génne benn image rek ne la Yoff ça chauffe, alors que peut-être Yoff ña fa nekk yëguñu, tinuñu, xamuñu sax li xew, sedd guy la def, pour peut-être juste manipuler les gens, xëy na génne leen wala orienter leen fenn et cetera. Yooyu yëpp dafa xew. Mais aujourd'hui par rapport ak buusu Yaraax bi, avec le recul tu te dis que dafa am situation bu bees bu am. Mambay man nan laay fekkee ma gis ko, ma fekkee ko bus buy tàkk, man ma tala photo di ko filmer. Sama réflexe lan la ma war a njëkk a jox? Dem dimbali nit ñiy génn.
Xool nooy sauvé. Xool nooy sauvé.
Ñu bëri ñu ngi ne photo amul, vidéo amul, gisuñu blessé. Mais man est-ce que dinaa tala filmer wala photo ay blessé yoo xam ne man mën naa leen dem wàllu ji?
Vraiment.
Peut-être que am na, peut-être que am na ñu ko mënoon a def. Mais est-ce que situation boobu tamit ñan nekkoon ca béréb ba sës ci, est-ce que tiituñu tam ba ñoom tam ñu daw? Nan la waa kër docteur, nan la gouverneur, nan la hôpital ba def ba identifier ay nit ne ñii ñoo blessé, faj nañ leen hôpital départemental bu Pikine? Parce qu'il y a eu des blessés.
Am na benn vidéo boo xam ne génn na, gis nañu benn góor gu mag guy raam. Kooku li ma ci jot a am démb, il paraît que dafa lakk ci digg ginnaaw. Wala sax tiitaange mën na tax ba yow doo mënati dox.
Jàpp waa ba doo man doo mënati dox.
Parce que nit ñi bokkuñu sérénité, bokkuñu sang-froid ci benn situation. Da ngay imaginer aujourd'hui peut-être mi ngi gën a leer parce que ñi ci ñàkk seen bakkan nee nañu identifié nañ leen, Médina lañ dëkk. En tout cas seen mbokk ñu ngi leen doon wër. Ba démb la kenn ci ñoom dem gendarmerie bu Yarax def déclaration. Ñu njortu ne ak information yu ñu joxe nañ ci ñàkk seen bakkan ñooñu la benn gone gu jigéen gu am 21 at àndoon ak rakkam bu am 7 at.
Mooy arakam 7 at.
Bon, léegi imaginez situation am. Déjà am na ñoo xam ne bu ñu tiitee du ñu bouger te peut-être situation buuxante bi ñu ne am na ci biir bus bi tax na ba xëy na ñoom mënuñoo génn, safara si dab na leen, yem nañ fa. Wala nga imaginer ne bu ñu xamul woon ne ñoom ñii la, peut-être c'est des handicapés yoo xam ne mënuluñu seen bopp, seen cër yi dafa nagam. Autant de faits yoo xam ne mën na nekk. Mais man li ma contre mooy le doute absolu. Nit mën na douter, nit mën na ñaaw njort ci yenn information yu ñu ne lii moo xew, mais mënoo douter au point d'être nihiliste, parce que bakkanu doomu aadama la ñu wax.
Waaw.
Bakkanu doomu aadama tey jii moo nekk en jeu. Te ñooñu
Vraiment.
Mais loolu état bi rek a koy dindi si moom.
Moom
mais justement doute bi état bi moo war a joxe information yi nga xam ne am na ko ci ba mu wóor.
Xam nga dut bi man pour man dut bi, waaw, dut bi pour man. Waaw, comme li Karim Fofana def nii.
waaw.
Waaw,
Xam nga lii su ko defoon premier jour. Parce que nit ñi aussi mais nit ñi tam dañuy xalaat.
kon lépp leeroon na.
Mais El Hadj xam
Parce que yow mënoo ñëw taxaw ministre intérieur, yow nga taxaw ñu ne ñaari mort ñoo am, ay nit ñu lakk. Nga xam ne kon lii nekkuloon accident bu ndaw.
Déedéet.
Accident bu ndaw, ñaar ñoo lakk rek, mais amatul, mais zéro blessé, zéro témoin, zéro zéro zéro. Lu dul mennum chauffeur bi la nit ñi gis.
La nit ñi gis.
Xanaa oto bi amul ay apprenti ak ñi dendoon après. Wa ila ñaari client ñoom ñoo nekkoon ci biir oto bi. Ñu sànni leen ñoom ñaar ñu dee.
peut-être
Loolu yëpp bu doon loolu sax moo am. Ñu démontrer ko ci jour bi, wax ci jour bi ne lii ak lii ak lii ak lii. Kon nit ñi.
Mais est-ce que amoon nañu information yooyu yëpp?
Mais c'est ça, parce que recoupement bi état di war a def, xam nga état mu wax ak Mame Mbaye mu wax du benn, parce que état balaa muy wax day woon ne am na information
Est-ce que amoon nañu yooyu yëpp?
Waaw, mais lu toll ni ministre intérieur nag, koo koy information.
yëpp ba pare. Voilà.
Kooku il
Waaw,
Parce que déjà
est le patron des RG.
mais manul jot avancé ci benn chiffre lu dul
parce que
Waaw, non,
moom dafa am.
déjà
avancé wul ci ay chiffres, mais ministre intérieur bu jógee ba ñëw ci l'accident, moo xam gaal gu suux la, moo xam oto, moo xam ay oto yu mbëkkante accidenté comme li xewoon Louga. Avant ngaa ñëw loolu dana fekk say renseignement jox am nañ le maximum, sapeur pompier am na le maximum, mais doone jékki-jékki rek jëxër rek ñëw foofu noonu di tâtonner. Ah, bu dee état bu sérieux boobu.
d'accord,
Yaa état nag ak état.
mais bu ñu dégloo Abdou Karim démb, Abdou Karim Fofana nee na numéro téléphone yi ñu jot, gendarmerie joxu leen ko, police joxu leen ko.
Yaa état et état.
Nee na ñu ngi ko amee ci direction bu hôpital bu Pikine ak ci gouverneur. Donc ça veut dire que au départ amuñu woon information yooyu. Donc enquête bi dafay continuer, dafay continuer. Heureusement d'ailleurs pour nos confrères, parce que ñenn ñi, je vois dans la presse ce matin que am na ñu ci jot déjà contacté ñaari rescapés, peut-être grâce au numéro de téléphone yi nga xam ne ministre bi joxe na ko naka démb.
Ñoom dinañ
Et l'information qui est parue hier ne ñaar ñi ñu njortu ne ñoo ñàkk seen bakkan Médina lañu dëkk, am na déjà ay taskatu xibaar yu fa dem pour également vérifier. Donc yooyu yëpp travail de vérification, mais sur le terrain également, peut-être à la décharge des confrères yi nga xam ne ñoo demoon dès bi ñu annoncé drame bi, peut-être ñu bëri également situation ba demee na demee goo xam ne xëy na ñoom tam ils attendaient un truc officiel.
Non, dina
Mais yooyu mën nga gën a gëstu, xool à gauche à droite selon les témoins, est-ce que gis nga nit, est-ce que yow bokkoo woon ci bus bi, kan moo ci bokkoon? Parce que tamit comme attaque la, xëy na tam nit ñi dañuy daw bañ peut-être gars yi dal seen
Ku
peut-être yenn
kaw.
leen filmé ak yooyu.
Autant de théories yoo xam ne ça n'explique pas peut-être tout, mais xëy na mën a tax ba ñu comprendre yenn situation yi.
voilà. Dinañ ci ñëwaat.
Mais Simon, affaire bi mi ngi avancé quand même parce que
Waaw.
Oui, ça avance.
déjà, tey le Soleil vous dit qu'il y a 12 suspects qui ont été arrêtés.
Et quand le Soleil le dit, ça veut
Am na ñu jot a téye.
12 suspects.
dire que 12 nit yoo xam ne
12. 12 suspects.
Ñoo xam ne am na ñu ci téye.
téye nañ leen ci diggante ay gox yu bari à Dakar.
12 suspects ont été arrêtés. Et ils ont même cité les localités Yoff, Yeumbeul et autres.
Waaw, man Tëngéej bi ñu ci boole
Voilà.
Donc, voilà, Teungueth aussi.
rek moom ma métti.
Mais non, mais ça veut dire que non, am na enquête. Am na enquête.
Dont trois qui seraient directement membres du groupe qui a
Doy na
Et puis de plus en plus, de
attaqué le
waar.
plus en plus, on les voit.
minibus.
Gis nañu ay
Waay.
Ban minibus?
blessés démb ci benn télé.
Minibus Yara.
Minibus Tata bi, donc am na ay suspects yi nga xam ne jot nañu cité 12.
Trois yoo xamante ne ñoom ils sont directement impliqués.
Soleil nee na am na fukki nit ak ñaar yuñ ci téyegum. Ñett
Voilà.
Ça avance.
njort nañ ne bokk nañ ci ñu song bus.
Dinañ ci ñëwaat sax ak Le Soleil, Le Soleil yéenekaay. Donc ci kanam tuuti actualité bi, xam nga moom fourni la def tey jii. 7h46, Chimère, dañuy yéeg ci kaw tribune bi. Lu ko jiitu nag, damay nuyu bu baax Pape Amadou Fall, agent BICIS VDN. Ñu koy nuyu bu baax ak Khadija Ndiaye. Ah, nee nañ dañuy suivre fajar gu jot. Pape Amadou Fall, merci pour la fidélité. Ay te ñu yéeg ci kaw tribune bi tey. Laata ñu ñëw ci actualité bi ñu doon waxtaanee sànq, dafa am lu ko jiitu. Ah, ndax fi ñu toll nii, président Macky Sall tey moo yéeg ci kaw tribune bi. Président Macky Sall fu mu nekk nii nag dafa am lu ko doy sëkk, càq ak jara. Am na lu ko doy sëkk, ndax kan mooy nekk candidat bu Benno Bokk Yaakaar? Bu fekkee am na nag ñu bëri ñu nga xam ne xam nañu ne kon ñoom nee nañu bëgg nañu nekk candidat.
Bilay moom xam na de.
Waaye bu ko xamee it de, ña ko wër xamaguñu, te ña ngay xëccoo xëccoo bu metti.
Xam na bu baax.
Fu mu nekk nii nag, bu fekkee xam na it, ñu bëri ñu ngay njort ni, en tout cas yéen kaay groupe des médias nee na fu mu nekk nii dafa mel ni Mahammed Boun Abdallah Dionne mi mooy candidat wam. Dafa mel ni Mahammed Boun Abdallah Dionne lay tànn, te mu ngi koy sécuriser. Ci naan kii nga xam ne mooy Abdoulaye Daouda Diallo ak Amadou Ba, daf leen tëgal këyit, benn charte na leen signé leen. Bu ñu tànnee, bu xëccoo am, mer ngemb bu mu am, na ñëpp topp ci ginnaaw tànneef gi. Charte boobu la leen signal. Président Macky Sall noonu la bëgg a sécuriser tànneefam.
Charte bi looloo ci ne.
Looloo ci nekk. Il fait signer une charte à Abdoulaye Daouda Diallo et Amadou Ba pour éviter rébellion.
Amul.
Fipp lay bañ ci biir
Non, c'est que man charte bi ci boppam laa bëgg ma.
contenu bi.
Waaw, charte bi li ci nekk yëpp.
Ah, loolu de moo ci nekk.
Wala loolu kese la.
Non, après nañ gëstu xool charte bi.
Maanaam képp koo xam ne daal tànn nañ la, ñëpp nañ bootu sa ginnaaw.
Naraa yi jub.
Waaye ma ni député local a ngi nii, moo gën a jege nii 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 nii.
Defaraat leen sàppe si.
Gars yi duñ topp ci sàppe yi, wa illaa topp ci sàppe yi malgré kii nanditement.
Ah waaw.
Boo déggee ma wax la loolu mooy.
Nanditement, waaw.
Nanditema.
Waaw, wax ne waaw.
Def semblant daal.
Ci suuf ngay kii.
Mais yow ak say nit yëpp duñu votel kii.
Moom laa wax ci sànq.
Waaw, nga leen di xamb ci suuf.
Lan la charte bi di peser? Bu fekkee yow nag nga nekk leader, ña signé ba pay ci suuf nga ne waaye dama ne xoola, dem leen votel diw, votel ku la neex. Am na fi de politique la ñu nekk. En tout cas charte boobu, Abdoulaye Daouda Diallo, Amadou Ba, ñaar ñi xaatim nañu ko. Waaye Aly Ngouille Ndiaye dafa mel ni charte bi intéressé wu ko de, abonné absent, teewul. Ndaje bu njëkk ba ñëwul woon de. Bii tamit Aly Ngouille Ndiaye teewu sax. Fu mu nekk moom it, bu fekkee candidat la it, mu ngi koy nëbb ci suuf. Ndax mer ngem bu lay doon am déet. En tout cas waxagul kàddoom gu mujj. Mame Boye Diao moom nee na 2024 moom ala accu la woote.
Kan?
Ak lu mën ci doon.
Mame Boye Diao
Ah bon?
Ak lu mën ci doon.
ala accu la woote.
Ci réunion bi la ko.
Ak lu mën ci doon.
Samp ndëndëm. Détermination la ci boole engagement. Moom Mame Boye Diao.
Mame Boye Diao de bu waxee loolu mën naa ko gëm de.
Ah, ndax lan?
Waaw, xam nga la moo tax? Gis nga bi Macky Sall faloo, gaa yi nekk fii, gaa yi di kale di fal nañ diw, fal nañ diw, fal nañ diw, fal nañ diw. Dafa xëy rek bindi leetar.
Waaw.
Daanaka bu ñu fontoo la ko tuddee.
Waaw, naka boo xamoon ne nii la bu ñu woon.
Non non non, xoolal. Man du ma liggéey lu ma liggéey ba pare, man Mame Boye Diao, te man doo ma fal. Maanaam moom moo anticiper sax son décret, moom.
Et automatiquement il a été nommé.
Mbaa du moo fëgg ci table.
Non, moom xaw ma dafa yoreel waa ji ay bagages moom.
Automatiquement.
Lu mu jëmanti doon direct news dikk na ca. Daf ko yore bagage am déet. En tout cas liste baa ngi. Amadou Ba, Mansour Faye, Boun Abdallah Dionne, kii nga xam ne mooy Moustapha Diop, Mame Boye Diao ak madame Awa Diop Mbacké, ñi dañoo samp seen dënd. Waaye Mansour Faye moom ba mu dikkee ca làng ga, président nag, président Macky dana ko da yow da ngay xaar. Yow Mansour Faye goro da ngay xaar.
Mais pourquoi?
Ak ñi moo ko xam.
Ah non, xam nga Mansour Faye nag, Mansour Faye moom lenn rek waroon na tax moom ba warul yëkkati loxo.
Ndax lan?
Macky Sall, xam nga lan moo ko def président de la République? La dévolution monarchique.
Ah ok.
Palinuk bàyyi wàccal doom yéeg.
Doom yéeg.
Waaye wuy ma, goro wàccal goro yéeg, kooku Macky Sall moom ala kulli alin da koy bañ, parce que coow li déclenché xeex diggante Macky Sall ak waa kër Ablaye Wade yi mooy Macky Sall dafa bëgg a indi Karim.
Ba mu falu.
Macky Sall dafa bëgg a toroxal Karim, da koo bëgg a weer parce que dafa bëgg a jël xaalis place am. Macky Sall dugg ci xeex bi daal di indi la dévolution monarchique. Bàyyi wàccal
Doom yéeg.
Mbaadu.
doom yéeg. Waaw, kon nag tey bu ñu doxee bañ ne moom gorom candidat la, te goro bi bu ko neexee, xam nga sénégalais
Et s'il veut, il peut, hein.
dégg nga, Bu ko neexee yëkkati.
S'il veut, il peut même aller déposer
Comme comme Karim bu ko neexee woon yëkkati.
Lu leer.
Mais dañ ko ne lii xamuñu ko fi. Léegi xamuñu ko fi boobu nag na continuer rek.
Mais moi, je sais une chose, lenn rek laa xam.
Waaw.
Gis nga ñi ñëpp, ñoom, ils ont déjà des consignes de parrain.
Ñoom di.
Ñoom yëpp, ils ont déjà leur parrain.
C'est-à-dire?
Des élus ou des députés qui ont déjà donné tout ce qui sont là.
Ba pare.
Waaw, ils ont déjà le parrainage. Ñii ñëpp am nañu parrainage, ñoom ñëpp.
Ah bon?
Waaw.
Amadou Ba, bi ñu ko laajee, mu ne gaa ji ci boppam ñoo may jiiñ candidature bi.
Waaw.
Ñoo ma koy jiiñ. Waaye man waxaguma candidat ba, candidat laa ba léegi, moom Amadou Ba.
Lii Mame Boye Diao wax nag, Amadou Ba ko waroon wax.
Je n'ai pas déclaré ma candidature. Je reste à l'écoute du président Macky Sall. Digal
Mame Mbaye, Amadou Ba warul nekk à l'écoute du président. Amadou Ba.
Ah.
Amadou Ba candidat benn la war a nekk, ñaar moom xoolal moom gaayen bi tànn ko dafa war a nekk candidat, waa ji bañ koo tànn dafa war a nekk candidat.
Na dëggal boppam.
Ah, man de xam naa ñi ànd ak moom dinañ ma rek, dinañ ne temps yi amee dañuy sànni xeer rek.
Mais lenn rek laa xam aussi.
Waaw.
C'est-à-dire dafa am ñoo xamante ne ci biir lii liste bi, y a des gens que Macky Sall les choisisse, ils seront. Qui ne les choisit pas, ils le seront.
Dañuy doon.
Ah bon?
Boun Abdallah Dionne nee nañ profil bu baax la am, candidat bu sérieux. Donc boo ko tànnee, bu ko Macky tànnee, mën na baax. Moustapha Diop nag nee nañu 40 ans fa socialiste yi samp seen dënd, moom mérite boobu mu am moo di mu jële leen fa, moom Moustapha Diop. Mame Boye Diao, une candidature qui peut faire mal. Awa Mbacké, Awa Diop Mbacké mii nee na je bénéficie d'une légitimité historique pour avoir été là aux premières heures et avoir implanté l'APR dans la diaspora.
Ah bon?
Waaw, nee na lii rek man war naa mën a tax nag ñu tànn ma, moom Awa, madame Awa Diop Mbacké mii.
Waaw, est-ce que diaspora bi kese kese fal na président au Sénégal?
Ah.
Mais ça peut être un indicateur, hein.
Ku si nekk ak sa mérite.
De carte blanche.
Ku si nekk yaa ngi jaay sa mérite.
À la charte blanche.
Est-ce que bu dul woon lii ñu bëri nañ ko xam?
Ah, moom de fu mu nekk taxaw na de. Moom daal nee na bu ñu ko tànnee baax na. Macky Sall fu mu nekk nii carte blanche dafa mel ni moo ko të. Choix de candidature pour majorité bi, en tout cas gars ñi ne nañ ko tànnal de.
Maa la wax benn affaire de. Xaw ma ndax lii nii li xew ci kii bi la presse bi bind nii fidèlement. Mais dama ne, Mame Boye Diao bu dee moom moo wax ne tànn nañ ko da koy nekk, tànnuñ ko da koy nekk, bu dee moom moo ko wax, Mame Boye Diao day doon candidat.
Neex Macky, neexul Macky.
Waaw.
Non, Mame Boye Diao def nay affiche ba pare.
Non, dafa xoolal, xoolal, gis nga nit da ngay ñeme nit boo ci nekkee.
Ngay osé.
Non, c'est que ba pare nit waroon nangu ñu yab la. Dégg nga loolu? Moo tax ma ne la Mame Boye Diao moom bu dee moom moo ko wax, man xaw ma de, man xaw ma te ñoom ku ñu jël, yàlla nañ la gañe. Ku Macky jël nañ la gañe. Boo tànnee génn yàlla nañ la gañe. Ah, man làqatuuma di. Man ci loolu laa yëngu di. Opposition laa bokk. Man li ma bëgg mooy Macky moom pare na moom.
Da nga am sa candidat.
Ku mu mënti indi yàlla nañ la gañe. Opposition bi jël réew mi 2024. Mais dama ne, Mame Boye Diao bu dee moom moo wax ne Amadou Ba nag tamit xaw ma ndax moom moo wax ne du candidat, xaw ma lan ak lan ak lan. Man loolu d'accord ma ci. Mais Mame Boye Diao dama ne su dee moom daf ne moom candidat la, bind ko téere.
Day bokk.
Et puis aussi, Et puis ci histoire bi, y a beaucoup de gens.
Dina bokk. Waaw.
Mame Boye Diao moom, il a osé le dire tout haut. Mais il y a beaucoup de gens qui le pensent tout bas.
L'observateur nee na El Hadj li ngay laaj noonu la moo xewoon te L'observateur moo la koy wax.
a déposé candidature.
Waaw.
Président Macky Sall bi coow li bare dana leen yombalu leen ma ko de. Compliqué na lool ci man. J'ai un problème, je ne peux plus choisir, man du ma tànn 11 ñu ñëpp taxaw ne kon dañuy bokk tamit yombalal leen ma ko.
Sawaay wër ndombo la.
11 candidats.
Day wër ndombo rek.
La proposition du président pour donc un corps électoral qui départage les candidats et les réserves émises. Matar Cissé moom dafa xamal ne kon wax fa dëgg neex yàlla coow li bari lii duma ci nekk. Saal bala gedd génn dem.
Matar Cissé.
Matar Cissé.
C'est même aussi une position tranchée.
Daa fëgg buntu ba dem. Mansour Faye dugg.
Ça peut être une position tranchée.
Bateau de le bateau de Talla part.
Ba le bateau de kan? Le bateau de Cissé part.
Waaw. Fay costé.
Fay costé. Waaye ba mu costé dañ ne ko bul costé dindi.
Mais xam nga lan mooy particularité fii? C'est que tous les candidats de Benno là sont de l'APR.
Ah, amul ay parti.
Waaw, wax nga dëgg. Loolu nag AFP ak PS aussi tamit nag ñoo ko war a bañ.
C'est que Macky.
PS,
Macky mi ngi ci.
PS, AFP ñoom ñëpp.
Non, Macky mi ngi ci dóor science bu graw.
Ay calcul ci suuf. Ay science la. Matar Cissé dem, Mansour Faye ñëw ne moom it candidat la. Macky nekk da ngay xaar. Mame Boye Diao ne ñun dañoo damm tay ci naafeq gi nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar.
Ñoom la rek.
Ñàkk waxante dëgg gi ci biir Benno Bokk Yaakaar. Hypocrisie bi nga xam ne moo nekk ci biir.
Seen problème.
Charte boobee man duma ko signé.
Donc
Mame Boye Diao mu ne du ko signé.
Le rejet du projet de charte de Benno Bokk Yaakaar.
Donc, il est candidat.
Ah, lu ma la waxoon.
Non, moom il est candidat. Mame Boye Diao, il est candidat.
Yow, élection locale yi.
Waaw.
Waaw.
Kolda.
Noonu la defoon.
Il a tordu le bras.
Defarul listam.
Il a tordu le bras.
Wala.
Na si.
Il a battu Benno Bokk Yaakaar. Il a battu le choix officiel du président.
Macky.
Maa la wax.
Mi ngi tracé yoonam depuis lors.
Ah, il est candidat.
Ñoom dañ jox nañ président Macky Sall.
C'est-à-dire neex Macky, neexul Macky, il est candidat. Donc c'est clair.
72 heures. 72 heures la ñu ko jox fu mu nekk, 3 fan lañ jàppati ngir ñu tànn. Ñoo ngi xaarati 72 heures ndax temps baa ngi xaar am déet lu mu ci manti doon. Le Soleil yéene kaay nee na fii nag dut amatu fi. Wax fa dëgg neex Yàlla jëm ci bis boobee attentat bu Yaraax ga noonu la ñu ko tuddee. Nee nañ dut amatu fi, fulu amatu fi. Am na ci 12 yu nga xam ne ay suspect lañu, waxuñu ñoo def, téye nañu leen. Ñetti ñoom jàpp nañu ni kon ñoom ci boppam Directement la ñu impliqué, dañoo participer ci mbir mi.
Directement.
Ñett mooy li xewoon kon bisu Yaraax bi ñu sànnee cocktail molotov. Arrestation nag diggante Yoof la, Kër Massar, Tëngéej ak Yëmbal. Le Soleil yéen kaay joxe na information, enquête bi nee na mu ngay dem de, ña nga cay dox. Le Regard yéen kaay ne xanaa doo leen xool di waaj wax, xanaa doo xool. Le Regard yéen kaay ne le ministre Abdou Karim Fofana fu mu nekk joxe na nag identité victime yi. Fatoumata Diallo mi 21 at la, ak kii nga xam ne mooy Oumou Kultuli Diallo, ñaar ñi ci boppam moom 7 ans la am, mooy ñaar ñi faatu. Lakk ba jéggi dayoo. Yéen kaay bee ko wax de, du samay kàddu, moo joxe information bi. Gaañaa ngay xëccoo ba léegi de ci candidature bi de. Ndeysaan.
Jubooguñu.
Ah, jubóoguñu, mi ngi laas yéene kaay ñu ngi wër ba léegi, ñoom candidat yi ñu ngi wër ba léegi.
Waa ji tànnagul. Précaution yu mu bëgg a jël pour man moo bëri.
Kan?
Bëggul kenn mer.
Bëggul kenn mer nag, mais man ta ñàkk.
Maa ne kii.
Bëggul kenn mer.
Ku tànn ku tànn Ku tànn di nga éliminer.
Loolu nag Moo koy dugal ci guuta.
Abdoulaye Daouda Diallo.
Ku tànn di nga éliminer.
Bun joon nag Daouda Diallo.
C'est clair.
Ku tànn di nga éliminer.
C'est clair. C'est clair, c'est clair.
Le peuple quotidien dikk xam nañu ñaar ñi nga xam ne ñoo faatu.
Est-ce que Tous ces gens-là, ils veulent même être choisis par Macky?
En tout cas charte baa nga fa, ñii nee nañ waaw, ñii nee nañ déet. Blessé yi, Boubacar Baldé sa la bokk, 35 ans, jàmm gën la dëkk. Farma Fall, 73 ans, blessé, mi ngi dëkk Ceeraax. Modou Gueye, 60 ans, Kër Massar la dëkk, sa blessé ya. Khady Sarr, 41 ans, mu nga dëkk sa Colobane, ca blessé ya. Cinquième blessé bi nag nee nañ mineur la, Soukari Camara, 11 at la am. Ku si nekk wax nañ fa nga dëkk. Ñaar ñi faatu sa Médina. Waaye yéenekaay bi ñëw ci lii nga xam ne moo di Karim Meïssa Wade ak Khalifa Sall, pressing bu mag bi lañ leen yóbbu de suba la.
Waaw, démb la ñu woote woon.
Su démb la ñu woote woon.
Waaw, démb la ñu ubbi session extraordinaire.
Oui.
Léegi tey la commission des lois bi Abdou Mbow jiite.
Commission
Suba plénière mooy Waaw.
ci teewaayu ministre de l'Intérieur.
Waaw.
72 heures lañ ko tënk.
Chrono, chrono.
Chrono, 72 heures. Chrono.
Suba Samedi plénière.
Waaw.
Léegi suba la lan lañ ci mën a fekk?
Luñ ci mën a
La moon ci mën a fekk rek mooy Karim Meïssa Wade bokk ak kii Khalifa Sall.
Waaw, day jàll.
Loolu day jàll de.
Ah, bu Taxawu ak PDS ak Benno yëpp waxee. Bee passé ne ils avaient 123 oui.
Ah.
Mais la preuve, c'est que ce sont les députés eux-mêmes.
Waaw.
Je crois qui ont le nombre de députés. C'est eux qui ont presque ramené ça sur la table.
Mais non, déggoo ma xanaa. Dama ne fu Bennoo nekk, Taxawu ne fa, PDS ne fa. Kooku kay waxuma la majorité waaye.
Kon benn wayaas.
Comme la dernière fois rek. Comme bi ñuy supprimer CREI yi.
Waaw, comme noonu lay demee Benn voyage.
Dina nekk benn wayaas.
Le Mandat yéene kaay ne foofu la deal bi di matin.
Dakar, Dakar Touba.
Le Mandat yéene kaay jotuma ko si gis.
Xam nga pause mi démb lañ ko sumb.
Malheureusement. Nee na le deal accouche ce week-end diggante Khalifa Sall, Karim Meïssa Wade ak président Macky Sall la ñu waxtaane woon.
Kon lamb ji tas na.
Nee na deal bi nag suba lay kalaate, ñu wax ko ñu bañ koo wax, suba la deal bi di mat sëkk.
Donc tous ceux qui vont voter cette loi-là, c'est des dealers.
Nee na ay lan lañu.
Ah, le Mandat moom lu ñu wax.
Ana yoor yoor.
Yoor yooru yonante bi.
Ana yoor yoor. Pastef les patriotes, Ngagne Demba Touré, Ousmane Diagne, c'est nouvelle icône de la résistance patriotique, ndax nag fu mu nekk nii ñoom ñoo téye mbir mi. Ñi si des ñu ngi leen di wër. Démb am na ay arrestation ñu nga xam ne teg nañ loxo, ay réaménagement ñu ngi koy junju ci mairie bu Dakar, ndax ña fa nekkoon dañ ñàkk seen ndombal tànk am déet. En tout cas fu mu nekk ñaar ñi, Ngagne Demba Touré nii ak Ousmane Diagne, ñoo yor flambeau bi nii di doxal.
Mambay réew dina am opposition, dina am résistance. Nan lañ koy defee? Ay Ousmane Diagne ak ay ñoom Ngagne Demba Touré, mais dañoo nekk ci parti. Dañoo nekk ci parti te dinañ xeex. Léegi nag nan la ñuy xeexee? Mais lan la nguur gi bëgg? Opposition boo xam ne yow doo xeex. Façon xeex boo jël, boo defee conférence de presse ñu barricade sa siège, boo defee live Ñu jël si la, nga posté Facebook, posté mbind moo àndul ak wax, ñu jël si la. Mais léegi nu ñuy def? Résistance moom ala kulli alin dina am, même bu dee dañuy làqatu di ko def, dinañu ko def.
Mandat de dépôt pour Bentaleb Sow, Toussaint Manga, Abbas Fall en passe de perdre son poste de premier adjoint au maire de Dakar. Abdou Karim Fofana nee na Pastef ma woon dem si yàlla Pastef ba fa dëgg neex yàlla, li tax ñu tas ko mooy parti la bu nga xam ne nii xaajale réew mi, andi fi fitna, loolu moo ko taxoon a jóg te loolu man ñu ko bàyyi mu jàll. Le Quotidien moo joxe boobu lépp xibaar. Ñu dem ci
8 heures jot na.
Odia, sunu gaynde yi mujj na ñëw dem finalement de sunu gaynde yi jigéen.
Odia de basket ba la indi tey.
Dëgg neex yàlla, waaye basket bi ña ñoo nekk ci gradin yi ñi.
Assimi Goïta bu Mali.
Ak kan?
Ak Doumbouya bu Guinée.
Aïssata Tall Sall.
Ñoom ñuy supporter Mali. Aïssata Tall Sall di wax lu jëm ci intervention bi CEDEAO peut-être mën a def au Niger contre les putschistes. Di ko méngale ak victoire bi Sénégal am démb ci kanamu Mali, bien sûr.
Sunu gaynde yi nga xam ne jàll nañ démb finalement.
Waaw, gaynde jigéen ñi.
Alhamdulilah, wane nañ seen ak jàmbaar te ay te gën naa fa si bi la jotaayu xibaar gouvernement bi nga xam ne démb.